Biggi, jour House of Challenge final, dama la wax ne lépp ci réseaux sociaux la xewee. Te lépp ci réseaux sociaux lañ koy wane. Jour bi ñu ma waxee ñu wax prix wala bu ñu wax prix, dama ne wax leen prix ndax ñëpp dégg. Dañu wax prix bi nga xamante ni moom lañ ma jox, moom laa wax. Te bi ma jotee prix bi, man lépp loo xamante ni bokk naa ko ak ay nit ak lu mu mënti doon, même bu fekkee ne sax maa ngi sant Yàlla suñu borom te Yàlla nu Yàlla gën a dolli ci lu ñuy wut.
Dafa sociable, lu mu am joxe na ko. Bi mu ñëwee, Da ko doon séddale enveloppe par enveloppe, ñii 50 000, ñii 100 000.
Yàlla.
Timam bi moom, xale bu yónnee sax fleur, ku yónnee fleur, yaa ngi woon buntu kër ñoom Mame Bousso taxaw, parce que Mame Bousso 10 millions yi, man leer na ma ni man 10 millions yi ñibbiwul sa kër. Mais après 10 millions yooyu am na ay gain, loolu laa la wax, am na ay gain, ay affaires yooyu gagné, ay affaires yoo xamante ni bokk na ci, topp na ci, watatu na rek, wuy ma, watatu na ci 10 millions yi rek. Loolu mënut a ñàkk.
En tout cas, Yàlla sunu borom boole na ma ak ay nit yoo xamante ni bëgg nañ ma te Yàlla rekk tax. Yàlla sunu borom boole na ma ay nit yoo xamante ni dañuy yëkkati seen alal di def si man rek te Yàlla rekk tax. Tu vois, Yàlla tam dénk na ma ay moment yoo xamante se ni bugguñu loo xamante ni daf ma metti, bugguñu ma jooy, bugguñu ma
Ñoom bébé bâche, ñoom bébé bâche waa.
Déjà, t'as vu le jour de mon anniversaire. Yàlla dénk na ma ay nit ñoo xamante ni bëgguñu lu ma metti.
Donc c'est ces gens-là. Bon, je te remercie pour ça. Je dis. Mais en fait, depuis boobu, on a vu que tu as été très calme, très posé, yaa ngi toog. Et moi, je sens qu'il y a un gros projet derrière, loo xamante ni yaa ngi ci dugg. Mais def nga ci peut-être un investissement ou autre chose, parce que tu peux pas être dans une compétition, ressortir de cette compétition les mains vides, ou bien nga toog ci loo xamante ni peut-être on sait, mais même bu fekkee ni sax lu ñuy nëbb la, c'est un projet qu'on cache. Mais est-ce que c'est
En tout cas, xaalisu mbooloo du sa xaalis.
Pourquoi?
Parce que xaalis mbooloo du sa xaalis.
Mais
Man, je pense que man, je préfère samay projet yi nga xamante ne maa ngi ci ak li may bëgg a dugg ak li bëgg a ñëw, ma def si sama propre xaalis.
Qu'est-ce que tu appelles sa propre xaalis, par exemple?
Ah?
Lan ngay tuddee sa propre xaalis?
Sama propre xaalis mooy li nga xamante se nii dama ko ñaq, mu leer na ma ni lii, ah, sama ñaq la, man maa ko liggéey, ñu fay ma ko par mois. Parce que j'ai eu mes publicités, te samay publicité yi nga xam moom laay am, dañ may fay, te li ñu may fay mën naa cee, en tout cas ñu ngi may fay, maa ngi si sant Yàlla suñu borom bu baax a baax. Li ñu may fay, maa ngi si sant Yàlla suñu borom. Yow duma la wax.
Ah ouais, je sais. Non, je sais, je connais, je sais que tu es une personne boo xam ni tu as une audience incroyable. Tu as une bonne team, les gens te suivent. Et tu as un algorithme incommensurable. Tey jii, Mame Bousso, elle fait partie des plus suivis du Sénégal. Très sérieusement. Parce que elle, créatrice de contenu la, elle fait des shootings, elle est incroyable. Nga bëgg ko, nga bañ ko, tu assumes qu'elle a une benn, xam nga tey créateur de contenu day am communauté. Yow am nga communauté. Waaye communauté de jeunes ak communauté ñoo xamante ni ay yaay lañ, parce que ñoom dañ la bëggal seen bopp. Mais bul wax ni que alalu mbooloo du xaalis. Je t'explique. Yow da nga dem House of Challenge, àddina bi yëpp dajaloo bëgg la, ñoom ku ci nekk jël. Gis nga, alal dafa sax ci xol, dañ ko tibb ci seen xol jox la. Gis nga boutique boo ko yoree ci bopp koñ bi, koñ bu ne am na 10 boutiques wala cinq, mais ki gën a dugg ci xolu nit ñi, kooku la ñuy dem di jënd ci moom, di leb, di fay.
Pourtant alalu mbooloo lay encaissé, di dundal njabootam, fayal doomam école, di fayal doomam lii. Tey jii xaalisu publicité bi ngay jël, alalu mbooloo la, ndax mbooloo mi bu ñu dajaloowul woon ci sa compte bi toog. Waa, déglu rek, mbooloo bi bu ñu dajaloowul woon ci sa compte toog, ñoom duñ la may audience bi tax ñu war la wóolu ba jox la alal ji. Ndax tey 1 million de vues, 1 million de personnes la, qu'on l'accepte oui ou non. 1 million de like, 1 million de personnes yu bësandoo, 1 million de compte la. Tey jii Mame Bousso, on peut t'évaluer ci benn affaire boo xam ne yow boo ma joxee sa compte TikTok, mën naa jël loolu, jël chiffres yi, yóbbu ko ci benn agence de com, ne leen Mame Bousso kat mbooloo mi yëpp ñoo ko topp, Mame Bousso 1 million de personnes ñoo ko topp, macha Allah. Léegi 1 million de personnes yooyu du ñëpp active. Da ngay gis influenceur bu am 10 000 abonnés, waaye audience am dina ëpp 10 000 abonnés, parce que kuy doog a door la. Les micro influenceurs mën na am 10 000 abonnés di atteindre 100 000 personnes wala 200 000 personnes, parce que 10 000 personnes yooyu noonu ñoo ñëwagum bësagum. 100 000 personnes yooyu dañuy doog a découvrir nit ki. Donc communauté mi ngi commencé élargir. Yàlla may na la ni tey bu la neexoon tey tey balaa ngay tëdd, boo créé woon sa marque Mame Bousso, ngay jaay produit capillaire wala ngay jaay lekk wala sa yaay li muy jaay nii, boo ci xaroon sa tànk tubéy une semaine di ngeen jaay maanaam ay camion lekk wala camion naan, parce que loolu sa communauté ngay waxtaanal. Tey Cheikh Everywhere bi mu ñëwee sama kër ñi def quête bi, sa communauté da nga ne ñaari baat nga wax, ñaari baat, 100 000 di dàqante, 50 000 di dàqante, 10 000 di dàqante. Loolu ñoom mbooloo bi la topp ñoo ko dimbalee, parce que ñoom yow ci yow la ñuy wuyoo, dañ doon xaar nga ne mbiib sifflet. Loolu mooy communauté, comprendre nga? Et puis elle rigole comme ça. Je suis sérieux.
Non, bigi doguma te Yàlla bu la dee dog. Su ma nee alalu mbooloo du alal, maanaam dama ko waxee xaw ma nag keneen, ndax fii nit jàppale na fi ku nekk pour mu samp dara. Objectif fu House of Challenge pour dimbali waate la, mais pas pour lekk.
Ok, mais pourcentage la, par exemple ñaata pour cent mooy dem ci orphelinat yi wala lan ak lan lañ ciy def? Mais dina am au moins loo xamante ni li tax, parce que House of Challenge ci compte Boban lay dem, te benn gaynde wax ngeen ko 300 000 la. Te House of Challenge, yow Mame Bousso, li nga fa jël ci li nga fa encaissé ci gaynde ci sa jëmm ji rek, li mu encaissé ci gaynde, est-ce que matul ay 60 millions wala si je ne m'abuse?
En tout cas, c'est des millions et des millions. Et puis, j'oublie pas de remercier les Sénégalais encore parce que je suis toujours reconnaissant avec vous.
Bien sûr.
Je suis tellement reconnaissant.
Mais bi nga ñibbisee rek, reconnaissance weesuwul ñu dem ba aéroport Diass bi 6000 francs la bus, taxi 25 000. Dañ la bëgg de, xale yi bëgg nañ la bëgg boo xamante ne xamoo sax, en fait tu sais pas.
Biggi, xaaral bala ma fàtte foofu noonu. House of Challenge nekkutoon pour dimbali la, pour dimbali ñeneen ñi la, mais pas yow. Mais yow mën nañ la fa teg pour nga nekk représentant pour dimbali ñeneen ñi. Orphelin yi, man yamuma woon rek si orphelin yi, dem naa si orphelin yi, dem si taaliba yi, ay nit yoo xamante ni ñu ngi ci biir kër yi soxla ko. Dugg naa ba ci biir kër yi, lu bari loo xamante ni am na lu ñu wane, am na loo xam ne wanewuñ ko. Objectif bi loolu la woon, pour dimbali waate. Loolu tax ma ne la xaalis boobu noonu man nekkut ci lu ma ci investir. Non, non, maa ngi investir nag, maa ngi ci ay projet, maa ngi am lu may def, parce que comme ni nga ko waxee, communauté bi nga xam ne Yàlla suñu borom may na ma ko. Dañ ma bëgg rek te Yàlla rek tax.
Dëgg la.
Gis nga, bu ma jëlee publicité nii ba toog, ñoom mën naa toog, man mën naa bañ a def samay contenu, mën naa bañ a def dara, ñoom dañ koy def ci seen jëmmi bopp. Damay def benn pub, ñu dagg ak yóbbu, chaque jour ñu jël profil def.
Sa benn pub moom, sa benn pub dina jàll ci 100 pages. Anta bu Mame Bousso, Mame Bousso musóoru Mame Bousso, taybaasu Mame Bousso, saagu Mame Bousso, robu Mame Bousso, loolu yëpp gis naa ko moom. Teewu Mame Bousso sax dama gis, teewu Mame Bousso moo ko gisee laa xam ni ñii nag bëgg nañ Mame Bousso.
En tout cas ay nit yu baax lañ, bëgguñu lu ma metti.
Ay nit yoo xamante ne bàyyiwuñ ma tamit, parce que chaque jour maa ngi wax ak ñoom. Ay doomu aadama kese lañ. Man duma lenn, duma dara, duma wax am naa 2 500 abonnés, ay nit xam nañ ma. Biggi, man su ma génnee laay doo xam man maay kan.
Dëgg la de.
Aéroport yi moo fi, man su ma génnee laay doo Togo gi ma nekk rek. Bi ma gis nga sama voyage yi may def yëpp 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 yëpp, dugguma ci benn dëkk te liggéeyuma fa, awma fa contrat wala partenariat. Ba si Togo gi ma nekk.
C'est vrai.
Ay nit yu baax la, yu ma bëgg lañ, ñuy yeddante, ñuy waxante, parce que am na ay xale, am na ay mag bi gi, ay mag sax dañ may woo di jooy, wallaahi. Ma ànd ak ñoom di jooy. Billaahi, damay ànd ak ñoom, man ànd ak ñoom di jooy.
Tapote leen moom, elle est très adorable. Mame Bousso dafa baax de. Elle est très adorable.
Su ma tasewee ak nit sax, moom Mame Bousso dama laa bëgg, genre affaire dafa may choqué. Man la laa fi doon.
Waaye yow ñëw nga fii di Cheikh Everywhere am problème ngay jooy. Yow di xool ko, mi ngi jooy, day jooy rek, c'est incroyable. Waa jooy yi kañ nga day jooy? Mame Bousso gaa, allahu akbar, xool ko. Vraiment, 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 bis bu ma tàmbalee, moi je rigole avec les gens sur les réseaux. Quand je vais recommencer mon truc là, vous allez voir les gens. Vous avez vu des gens pleurer dans les podcasts? Je vais pas faire pleurer les gens, je vais les tuer. Mame Bousso, xool ko, moo gën a rafet xol Sénégal. Ba ma juddoo ba léegi musuma gis ku mel nii. Mame Bousso fekk na problème mu jàmbur, da ciy jooy a jooy ba ma énervé. Ma ne ko: Mame Bousso, génn sama kër ci biti. Non mais day jooy parce que dafa communauté moom nii lay mel. Keroog bi mu nee communauté participer leen ci don wu Cheikh Everywhere bi, xale bi ñu yónnee ay 200 et quelques, 400 000, mais Mame Bousso dafa jooy jooy yoo xam ni ay nit yuy woote fu ne naan yónnee naa 10 000, yónnee naa 100 000, yónnee naa 1 million. C'était incroyable. Loolu nag nga ngërëm suñu borom rek la. Xas day nag, xas day ni ko papaam di def la. Xasida yi loolu la rek, loolu kese la. Xasida papaam yi ñooy ñëw ci moom. Xasida yi, xasida yi la. Billahi, xoolal, jóge nañ sa compte, sa communauté jóge nañ sa compte, ñëw nañ ba ci man. Ñu ngi lay gërëm, gërëm yu dijj yoo xam ne Bousso sël, maam Bousso, Bousso Mastar, musóoru Bousso, ñi ngi ni toog, xool leen ñii, kenn du leen tudd. Maam Bousso ngi nii, voilà. Non, ça va aller, Chérif, t'inquiète pas, c'est une jeune. Mame Bousso, elle est très très jeune. Elle est très jeune. C'est très normal. Nii la, nii la, nii lay kii. Mame Bousso xol bee oyof. Moom xolu xale la yor, xale bu ndaw. Gis nga, moytul ma ñi nga xamante ni dañuy prip, parce que Mame Bousso bu amee ku ko attaqué ci réseaux sociaux, balaa ngoon di nga jot sa lumière. Moytul ma ñu mel noonu. Boo melee noonu, xol bu oyof tollu ngay yor. Mais soo melee noo xamante ne buñ la attaqué lundi, di nga toog ba dimanche, wala nga toog ba jëm ma neex rek nga joxe benn bomb kooku bëm, ñooñu am nañ maîtrise. Mais maam xolu xale la yor, parce que xale la, da ngeen koy comprendre. Elle est une star. Mame Bousso, elle va encore plus briller. C'est une très grosse star. Boo ko xoolee di nga xam ni que nit ku baax la. Donc Yàlla dina ko yëkkati ca kaw a kaw a kaw a kaw. Maam, loo doon jooy?
Non, en fait Biggi, man ñii mënuma wax si ñoom parce que billaay ay nit yoo xamante ne nii ma xam la moom sonal ki nga xamante ne moom moo ma bëgg. Man xam la lan laa mënta digérer.
Ki la yëg.
Mame Bousso, dama la bëgg. Man loolu man am waaw, man oh Biggi moom passe, s'il vous plaît.
Ah, s'il vous plaît amu ci de, dañuy waxtaan rek maam. Fii amul nëbbatu, dañuy waxtaan rek. Waa d'accord Linguère, amul problème, ça va aller. Xale la, day màgg, dina dañ. Nee nañ dangaa baax moo tax. Nee nañ ñoom ñoo la bëgg, assumer la, tu es la meilleure, doxalal. Xale yaa ngi lay bindal rek. Bousso seul.
Billaay Biggi, mën naa wax man su ma signé contrat jàmm, mën naa toog teg la samay tànk. Damaa commencé liggéey ak waa Orange.
Am ñu organiser benn kii, may dem di dem di dem di dem ba benn jour seen anniversaire bi dew ma. Oh merci met cotte am lañu def compte Momar Business, dañu dem nag lu tax bu sa ñëwut, lu tax.
Ay waay.
Momar daf maa woonam ay Mame Bousso doo wax.
Duñ ko may jàmm moom kay. Boo jotee kenn moom yii, boo jotee kenn moom, wax dëgg Yàlla, kooku doo du nelaw, du lekk, du naan, parce que da ngay jékki-jékki rek ñu jox ko ñaari bomb ci commentaire yi. Nit ki day jékki-jékki rek mel ni ku fat, parce que métit yi tim Mame Bousso di bind, métit yooyu, yéen da ngeen doy waar ak ngeen a doy waar. Te kii santu leen ko. Mame Bousso leen di wax arrêté leen, waa doy na, arrêté leen, yem leen fii, ngeen di ko commenté nag ko sa yoon
Ki ma wax la leen si ñoom nag, ñoom duñ tooñ. Dañoo nekk ci réseaux sociaux, te réseaux sociaux yi nekk, nit ku nekk libre nga pour wax lépp lépp loo xam ne nekk na ci sa xol. Ñoom peut-être man mën naa muñ yenn yi, mais ñoom duñ ko mën a muñ, parce que dañ naan ah kii dañ ko bëgg la, moo tax ñu koy wax nangam nangam, dañuy ñëw tontu. Mais tontoon kenn, ñu ngi seen ruq, ñu ngi seen toog.
Non, ñoom moom Non, nañ góorgóorlu rek, dina baax, parce que ñoom ku ci nekk tey jii, mais il est temps, waxoon naa la ko ne la il faut que nga dajale ak ñoom, wut benn restaurant, collaborer ak restaurant boobu, nga dajaloo ak ñoom, toog saafonteeg ñoom, waxtaan ak ñoom, wax leen sa jaar-jaar, wax leen fi nga toll, wax leen fi nga jëm ak li nga bëgg ñu mel, ak te que éducation, yow sa communauté mën nga leen a yar.
Non, ba pare bigi bëggoon naa ko def sax, mais ak voyage may dem ak ma xëy nekk génn dem def ji lenn, mën naa fa nekk toute la journée yooyu, mais xam naa après dinaa ko def. Ba pare na laa mën a wax, man sama communauté xaaj yëpp ay élèves lañ.
Je sais.
Ñooñu duñ ma bàyyi ma fen.
Dëgg la.
Bu nu fan yi li sama live bi di wàcc, te mën naa leen dem leen tëdd, yéen ñëpp ngeen jàngi ci. Vacances bi mu vacances dañ daan toog live ba 4 heures du matin wala 5 heures, 3 heures, ñu toog waxtaan, ambiance ne ci leneen, waxtaan, yeddante. Mais école ubbi na, heure jàngi jot, dañuy dem jàngi. À chaque fois.
Mais week-end bi duñ jàngi.
Waa, à chaque fois loolu damay jug ci leen ma bu leen topp rythme wala da ngeen a bëgg Mame Bousso ba tax mu jaral leen ngeen toog di ko seetaan, ba tax ngeen tayle seen jàng wala ngeen bañ a jàng. Ah, man de bëgguma loolu ba fa dëgg Yàlla. Parce que man bi ma am na fu ma tolloon, bu ñu ma waxee Mame Bousso looy def, ma ne damay jàng, wax ka wax su ma ne damay jàng. Mais bi ma demee ba ci biir, ma gis ay affaire, parce que école bi, école dafa metti. Man mën naa ne man ay nit yu nekk ci école représenté leen ñoo tax man ma bañ jàng man. Ba am na noo koy tuddee rek, daf sama xol bi day commencé génn, daf may fàttali ay affaire.
Ndeysaan, ñii nee nañ yaa leen jëndal fourniture. Ay Mame Bousso, xoolal ma lii rek, on ne savait pas. Gis nga, ah, nee nañ une gueule mi ngi foofu di bloqué waate. Ay une gueule.
Ah.
Ay une gueule, ay une gueule.
Lan lañ wax?
Nee nañ une gueule mi ngi foofu, ku ne xaamu bloqué la.
Waa, lan lañ wax une gueule?
Une gueule xaritam de, une gueule de lu mu taaru rek mën na ko duul. Une gueule day bloqué waate, bu yeboo ngeen moytu seen bopp. Xale boobu ma gis gën leen ci une gueule. Mame Bousso, donc da nga doon fayal nii xale yi seen école vraiment. Non mais ces informations dañu bara nit yi dañ ko war a xam, loolu kenn mënu koo nëbb. Fii nag xale boo fi defal lu baax rek dina la ko waxal, parce que nga fekk groupe xale ñoo xam ne moo lay wan ne xoolal tey bul xàddi. Par exemple mën nga def sa événement tey, ñu ngi jëm ci janvier, février am na, mars, avril mooy feetu Pâques, ba pare fête de la jeunesse ak feetu mois d'avril mooy indépendance. Mën nga ko préparer def sa événement bu nga ne avril 2026.
Bëggoon naa ko def, nee naa la, mais dafa fekkoon école di bëgg a ubbi. Bëggoon naa organiser dara ak vacances yi, fee jël bas wala kenn vigie fay def kii, woo leen ñu ambiance, def ay kii, def ay entrée, affaire boobu ñuy def noonu. Après
Non, man je trouve que par exemple, comme tu es suivi par des jeunes, donc tu peux faire, parce que Bass il fait partie de la famille. Boo ko jëlee tey, néew ma la doo ko fay, mais di nga ko neexal, parce que moom Bass dafay def ay œuvres caritatives te day dund ci social comme jabaram day def social. Léegi tey boo gisanteeg Bass par exemple, nga jël benn restaurant bu nekk Corniche Almadies wala bu nekk benn place bu UP, Ngeen jël ko collaborer ak restaurant boobu noonu. Moom participation mooy nekk que nit ñi bu ñu ñëwee dañuy consommer et que consommation boobu noonu moom dinañ ci jëfandikoo. Yow bu ci wut dërëm, parce que maam bëgg dafa metti de, xam nga loolu. Xool nit ba mu neex la rek nga bëgg ko, ñu wax nga ne bëgg nga, ñu ne déet nga ne bëgg nga, lu mu mel bëgg nga. Ñi gën a bon sax am na ñu leen bëgg, rawatina ñi gën a baax, ñëpp bëgg leen rangaloo. Mais àddina da ngay structurer sa bopp et que àddina gis nga ëllëg dina nekk. Mame Bousso, yow kan maam doon nga toog ba ci yàgg xalaat nekk influenceuse? Loolu musul nekk sa xel de. Yàlla moo la xool rek ne jëmm ji laay ruux ci moom influence, moom laay def ci moom buzz, moom laay dugal ci moom loo xamante ni amaana mën ngaa nekk sax sa biddéewu famille. Loolu Yàlla moo ko def ci nit te c'était pas évident. Fa nga jóge, yaa nga woon ba ca àllum kaañ ya ca Touba, ne ca daara ja. Gis naa sa vidéo nga naan xuul xooloo waa aoozu billaay. Xam nga yooyu, loolu beneen temps la woon, mais tey ji lii nga doon nii Yàlla moo ko def ci yow. Loolu munoo ci dara, te su ko soobee mën na koo dindi bu fekkee téewoo ko téewin bu baax. Bu ko soobee it mën na koo yokk bu dee téewin bi jag na ba mën naa indi ñeneen ñoo xam ne dinañ bokk ci sa liggéey.
Man jàpp naa ne ni muy demee mooy Yàlla bu la dénkee dara, bu ci yëg sa bopp. Jàpp naa ne man li ma nekk yëguma ci sama bopp. Ak ku mënti ñëw naa Mame Bousso yow influenceuse nga, patati patata, damay assumer ne waaw, influenceuse la, parce que am na ñoo xam ne ñu ngi toog.
Xam na déedéet.
Bi parfois damay toog di wax man ah man sëyuma, aw ma jëkkër. Mais parfois damay toog di wax ci sëy yoo xamante se nii lu nekk la.
Ah, xale Touba nga di waxtaanu sëy dong ngeen fa am. Bërëb bee kay sëy na. Ah, déglu ma rek, Touba boobu bu ngeen rëqul ci xasida Sëñ Touba yi, yéen a ngi ci booru jumaa ja, yéen a ngi ci tali yi, yéen a nga ca marché ba, marché Ocass fa am ak jumaay Touba ba, immeuble yaa ngay taxaw wër ko. Léegi nag sëy bu ne nag da ngeen di dégg toog diw de dañ koy muur si cere ji, ngoon gi li lañ koy toggee, waa mooñ nga kaa, waa kii def na ko lii, waa li waa nag boo waxtaanul ci sëy ba pare nag sa yaay dafa sëy ba sonn, loolu nag di nga ci mën a wax, loolu c'est normal.
Sama yaay sëy na moom, sëy na de sama yaay.
Sa yaay jàmbaar la de.
Bii sama yaay jàmbaar la de, sama yaay.
Waaw, moom jàppale na la de ah.
Sama yaay ma kooku man la def moroomam di.
Waaye lu tax
Di nga gis sama yaay naan maanaam moom ay doom la, ay mag ak rakk lañ nekk ay.
Sa yaay moom mag ak rakk la. Man bi may njëkk gis sa yaay dama foogoon mag ak rakk ngeen, xaw ma woon ni sax moo jur Faatu.
Ay mag ak rakk lañ.
Mais sa yaay lan la ko def mu am ay doomu célébrité? Nan lay def affaire bi, lan la ko def?
Ah, xaw moom yaay Fall la.
Mais dina toog di naan yaay, xam nga sa yaay nag dafa joŋee ba pare simple, fa lay nekk naan man la yaay Faatu wala naan man la yaay Mame Bousso.
Non, parfois sax day làqatu bi ki kaay ma wax la nag, mën naa wax ne bëgguma di ko tudd parce que dañ ngay capture di taf photo, bëgguma ko.
Waaw, waxal.
Yaa ngi dégg, sama papa. C'est quelqu'un qui a connu de.
Ah, je sais, je connais ton papa.
Yor na ay compte YouTube, yor na, am na, yor na kiiwu télévision ah. Kon c'est normal ñun kay bu ñëwee nekk célébrité, c'est normal.
Ah, donc seen papa moo njëkk a nekk célébrité que yéen. Est-ce que du loolu moo leen motiver à être?
Ah, waxuma comme genre célébrité, comme genre côté bi ñu nekk.
Waaye yow sa papa célébrité la ci côté religion, loolu moom normal, c'est pas grave.
Kon jeex na, mu ngi noonu.
Papa mooy Panjaay xasida Panjaay. Ay waay, lekkuma dibi van rek leel lii, man duma lekk yàpp. Couronne bi def na sama gémmiñ gi bientôt 2 ans rek leel. Munoo maa jàngal li may lekk ak lu ma du lekk. Bàyyi leen lo kaay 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 caxaj yeggali ñëwal ci Panjaay xasida.
Panjaay xasida kay baa ko rek mu toog noonu di jàng xasida di ñaanal.
Mais gis naa ni da nga bëgg sa papa.
Yii.
Yaa sa papa da ngeen niroo de.
Benn la.
Mais cofeel boobu nga am ci moom nag. Ah, ma teg sama Waa, xam naa ko, mais am na ñoo xamante ni Amuñu complicité ak seen papa, seen yaay lañ gën a amal complicité.
Mooy sama papa.
Yow, non seulement sa yaay sa morom la, da ngeen am complicité ba pare, sa papa da nga ko bëgg ba booy wax ci sa papa da ngay mel ni kuy wax ci maanaam koo xamante ni da nga fier ci moom daal, da nga dafa ak dafa kii daal, dafa dimension bu kawe la nekk.
En tout cas, je suis très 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 fière de mes parents.
Waa léegi yeggalil parent fier bi, lu ko waral?
Parce que ay nit yu baax lañ. Ay nit yu bëgg njaboot lañ. Ay nit yu mën a toppatoo njaboot. Ay nit yu mën a comprendre aussi njaboot.
Mais yow sa papa kon doo toog une semaine yow déggantewul ak moom?
Ah, en tout cas daal, man duma toog un mois te dew ma Touba.
Seeti ko.
Maanaam su ma toogee un mois dew ma Touba moom, wax fa dëgg Yàlla, mooy loolu ma moom damay yàq, damay xaru moom. Un mois dew ma Touba.
Ndeysaan. Dafa bëgg papaam, doomu papa la moom. Papa ji mooy xaritam, yaay ji mooy moromam, papa ji mooy xaritam. Mais kon loolu kay moo tax nga posé sa yow sa papa kon moo lay delloo si di la naan delal lii, lii du dara, defal, continuer, defal li. Mais ak coow boo fi mënti am, ndax am nga fi coow bu nekk, naka ban aperçu la ci doon am? Est-ce que xëyul sa papa musul xëy rek ne la ñëw leen ci xasida yi ngeen bàyyi internet, saaga yi metti na wala wax ji metti na?
Bigi, Sëñ Touba lan la dajut moom bind xas day.
Man bi mu joxee gaynde gi mu lekk laa ci pare. Sëñ Tuubaa moom vraiment mënumaa débat ci moom, wax dëgg Yàlla, moom gaynde moom ak gaynde
En tout cas mooy xulubul jumlati lazina aflahu li yatawajjah wa rabbil muslimu. Yéen ñi nar a texe ñëpp ñëw nañ ci man Ahmad.
Saan sama yaram maa ngi daw. Waxaatal, dimbali ma, waxaatal.
Ah Bigi, baalal ma. En tout cas ku bëgg Sëñ Tuubaa doo ragal, doo nekk tàppet. Te may fàttali nit yi tamit, bëgg Sëñ Tuubaa du ci solin, du ci waxin, du ci mën naa comportement mooy solin. Bëgg Sëñ Tuubaa ci xol la. Ci xol la, te bëgg nañ ko ba mu jeex tàkk. Mbàkke Bala Aysa. Bigi, man ku ma la wax ku dul moom laa bëgg, ku dul Sëñ Tuubaa, waxuma dëgg. Yàlla dogal na ay xasida sax duma ko déglu ba mu jeex, xalaatuma ko sama àdduna. Toll naa ay temps yoo xam ne dama daan def guddi àjjuma toog ba nit ñi dañ fi daan nekk ba léegi dañ ma koy laaj naan bu leen def de, mais le fait que maa ngi déglu di ko def, affaire yi di ma jooyloo, dama koy bàyyi parce que man damaa bàyyi jooy internet. Bigi, lan la?
Dara, damay déglu rek. Waa, waxal yow.
Ah, lan laa wax? Dangaa daanu leen.
Du ko jox. Non, ñi ne nañ ma laaj la sa enfance. Waa, génnal foofu ci sëriñ, mbirum Serigne Touba. Dawal, dawal gaaw.
Génn naa bu yàgg.
Waa léegi ci enfance am ngeen koy laaj lan la Touba. Sa enfance Touba nu mu demee woon, Mame Bousso? Nekkoon nga célébrité ca daara ja?
Bigi, ba maa nekk nit koo xamante ni su ma beroo sax toog fële, nit ñi ñëpp fekk ma fa, ñu toog ambiance nekk bëri kaf yu man daal xam nga benn problème àdduna. École ak daara ak lépp loolu laa fa daan def. Ma daan toog am su fa sama benn kii boo xamante ni falaay nekk, nit yi fekk ma fa, ñu toog waxtaan.
Oh, ok.
Kaf.
Ah, daara ja noonu nga fa nekkee woon. Mais école yow ban classe nga bàyyee, maam?
J'ai laissé les études en classe de troisième.
Secondaire. Wala troisième ndaare wala troisième lycée?
Troisième lycée, troisième.
Waaye yow kon am nga certificat, am nga certificat?
Waaw, am naa certificat.
Waaye yow kon BFEM, am nga BFEM?
Aw ma BFEM.
Yow Mame Bousso, Mame Bousso.
Am naa certificat ba am sama diplôme Certificat li tax aw ma BFEM, parce que dama dem ba si digg bi, surveillance école bi sonal ma. Ah, affaire bi, parce que man dama bëggoon maths. Français moom moo nekkoon sama matière préférée, mais dama bëggoon aussi maths, mënoon naa maths, mais le fait que may gis maths bi di gën a changer, ah, SVT bi ñëw, ki naan ko jàddal fee, ki naan ko mooy jàddal fee, ki naan ko R xaw ma lan la jàddal li ñëwal ni ma suur, ma suur.
Nga doyal.
Yii, ma doyal, boole ko surveillant yi laqale yi.
Mais instant yi, ku la delloo woon école, di nga jàngi?
Jamais. Dama fay
Lu tax? Mais man maa ngi nii di jàngi.
Waaw, dinaa jàng nag, mais pas ma dem école. Parce que français sax duma ko defaat, parce que maa ngi siy wax sama soxla, maa ngi ciy faj samay soxla, mais anglais laay concentré wu jàng.
Mais Mame Bousso, naka la la acharnement réseaux sociaux, naka la la naka, ban effet la lay def? Maam, da nga bëri histoire de, mais bu ñu acharné woo ci yow ci réseaux sociaux, maanaam ñu caxat caxatee la ba mu leer na la ni maam fii, ah.
Bigi.
Caxat caxatee nañ la de. Nag guddi googu, non mais guddi gu njëkk googu, guddi gu njëkk googu, ban effet la la def? Maanaam biñ la njëkkee caxat caxate ci internet bi, wala sa coow bi gën a rëy ci internet, naka la la def jour boobu?
Mën naa ne ñun acharnement ci TikTok, benn yoon la ñu mës a metti, benn yoon lañ ci mës a jooy, benn yoon lañ ci mës a toog lekkuñu, parce que on connaît pas ça, xamuñu ko woon boobu. Boobu xamuñu ko, mais le fait que, ah, affaire di gën a avancé, ngay gën a dem. Affaire
Ngay gën a nekk dans le bain waa.
Waa, man ko acharné wu ci man, yaa yor sa connexion, yaay bind. Xam nga laa def, bigi? Bu fekkee dëgg rek nga bëgg a dégg. Lekk, sangu, tëdd, yor sama téléphone, ma jug def sama vidéo. Yow yaa ngi gis man liñ may yàq yépp, tëjuma samay commentaire, tëjuma sama compte, bloqué wu ma pe. Xam lu ma doon wax, maa su yóbbul kii police, yow la laa fay def.
Waa léegi maam, dama ne la tontu woo ma de. Premier coow bi tax ngeen toog di jooyoo noonu, ban effet la la def ba nga jooy noonu ak jooy bi nu mu demee? Loolu kay weesu na, jàll na. Mën nga ko expliquer ban effet la def sa xol bi?
Man damaa bëgg samay rakk. Te kenn du leen laal.
Dëgg la.
Ku leen laal damay génn.
Man gis naa ni sa tontu ci sa mbir yow day yéex, mais sa tontu ci sa rakk mooy gën a gaaw.
Day gaaw parce que ku ko laal danga may laal.
Dëgg la.
Bi gi samay rakk mën nañu ànd ñu xeex, ñu tooñ, ah, man dama koy nangu. Man dama sikk, man dama bari histoire.
Mais si ko deret moo la tooñ.
Dëgg la, même bu fekkee sax mën naa romb xeexu jàmbur ma jël ko. Bi gi dem naa école inscrire 4 jours, 3 jours, quatrième jour bu ma xeex si école bi ndax école ba, ndax beneen école. Xeexu jàmbur sax man dama koy nangu, mën naa fekk xeexu jàmbur ma nangu ko. Waaw, en tout cas damaa bëgg samay rakk te kenn du leen laal. Man yàq ma ay ekeme moo ma gënal nga yàq samay rakk ay ekeme.
Bi ñu yekkee say rakk ke tamit, noo def? Jooy nga ba sonn, sa xol metti na, jooy nga, mais ban effet la la def guddi googu? Naka nga def? Comment tu as réagi? Il faut que nga ñëwaat ci émotionnellement, qu'est-ce que ça t'a fait? Maanaam parce que yow nitu jàmm nga, da ngay ambiance yi xàqataay. Mame Bousso, bu ceeb bi tàngee ba mu xooñ, ngeen toog di reetaan xàqataay, boo paree jox ko bisaaba mbaa nga teg ci kaasu ndox, xol bi day sedd. Mais nga fekk nit bu mel noonu, nga daal di yëkkati coow taf ko ci deretam, parce que bu ñu fàtte ni bokk ndey ak baay ay seex la, bésu juddu lañ wuute. Ñu laal sa rakk, sa xol jóg ba nii nii nii. Xam naa ne ku ci laaloon sa rakk balaa guddi nga defante kook moom. Mais première fois bi mu la dalee ak engouement bi, te xamuloo internet, xamoo réseaux sociaux, affaire yi ñëw abattre sa kaw, qu'est-ce que ça t'a fait?
Non, metti woon na ma, metti woon na ma, lekkuma, may jooy parce que ma ne ah, naka la nit mën a waxee lii moroomu nitam, wala naka la nit, man xam naa liñ ko doon waxal dara nekku si dëgg. Parce que maa ngi moom ñoo bokk ndey ak baay. Ndax nit kenn ko mën a seedeel mooy ki nga xamante ne mooy kim dëkkal. Kim dëkkal moo mën a xam jikkoom, kim dëkkal moo ko mën a xam.
Affaire bi metti woon na ma nag, franchement metti woon na ma tellement metti ma, moo tax premier jour ma bàyyi mu jàll, beneen ma bàyyi mu jàll, beneen bi to ma ne ah, du ma bàyyi, damaa bàyyi ba sama yaay génn, ma def li may def.
Mais xamoon nga ni sa yaay bu fekkee woon loolu du ko nangu.
Du am.
Mais est-ce que danga ko regretter?
Bu baax.
Lu tax?
Parce que man duma nit kuy wax nit lu bon. Man duma nit kuy def nit lu bon. Te loolu dama ko regretté, loolu dama ko regretté. Loolu am na lu ma koy gisaate sax, damay bloqué directement mu dem la personne qui a publié ça. Loolu dafa metti.
Léegi nga couvrir sa rakk, moom ban effet la ko def moom?
Moom néew naa la premier jour tàngoon na ci ñun, metti woon na ci ñun.
Ba nga bëgg def lan?
Non.
Amoon nga envie jël avion dem xeexi, wala nga jël avion dem guerre ji, mbaa nga dem police, mbaa dara, parce que demoon nga ba benn instant bëggoon nga ko def.
Waaw, parce que sama xel bi mi ngi woon si loolu noonu, ma ne lii, ah, li police rek moo si mën dara. Après je crois ma ne ah, maa ngi doon xalaat nag, ma ne ii ñi oh bi gi man su ma nekkoon ak la personne qui fait ça là, wuuf, dama koy rey.